Que gars yi teewuñ fa ni mu ko. Ah, bismillah.
Parce que wax moom day tingom seede. Xam nga, c'est pas pour rien aussi ñu ni Feeling Dakar mooy télé bi njëkk ci actualité politique ak people. Ñu déglu.
Ne doit pas impacter ah ministre boo xam ne dafa war nekk ci liggéeyam, am ay nit yu war a dem communiquer pour jaay Sénégalais yi, parce que y a des plateformes où tu peux parler aux Sénégalais, nga mën a wax ak Sénégalais yi. Bu dee réew mi moo la tax a jóg, te du sa bopp te du sa parti. Dañ yàgg jooy fii naan le parti avant la patrie.
La patrie avant le parti.
Voilà, non, ñaar yëpp déet. Ñii dañ naan le parti avant la patrie, wala ñii ne la patrie avant le parti. Bu mu ci mënti nekk, damay lay jox rek benn métaphore bu ndaw pour constat, parce que Sénégalais ñoo ñu seetaan. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Un État ne peut pas boycotter des plateformes yoo xam ne dañ fa war a dem pour communiquer. C'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Foofu laa ci yem. Dem ba nga xam ne li nga war a seqal 18 millions de Sénégalais, parce que pour jaay li, man je prends président de la République au moins, pour jaay li dañu soxla ñëpp ànd ci. Ñëpp, ñun ñëpp ci lañ bokk, ñun ñëpp ci lañ bokk. Il faut que état jël hauteur. Il faut que ñi nga xam ne dañ leen di fay suñu xaalis, jox leen suñuy oto, jox leen suñuy privilège, ñu yor suñu.
Salof dafa jàpp ni déjà rek ci tënk rek, moom nee na la communication ni ñu ko organisé, dafa jàpp ni Pastef dafa beddi yenn ci Sénégalais yi. Parce que déjà TFM nekk fa woon.
Waaw, dama ciy ñëw. Fatou Fall Balaw ba man bu ma waa TFM invité damay dem. Li Sonko wax man tënku ma noonu dama doo leen fa dem ba pare di ko seetaan. Man damay seetaan ñëpp parce que ci penc mi laay waxee. Xam nga, dafa am loo xam ne ci réew buñ ci nekkee dañu war a xam lu yëngu lu nekk la ko yëngal ko ëpp doole ak lan moo tax mbir wax. Xam nga, média njëkk lu état bi war lool askan wi la. Dafa jël ci pouvoir am jox ko ñi nga xam ne dañoo bëgg a ubbi entreprise de presse. Signal la ñuy joxe, jaayuñ la ko, dañ la ko jox, dañ la koy octroyer nga def ci li nga war a def. Service public ngay nekk di def. Man dama jàpp ne sax Ousmane dafa tànn weneen yoon rek, bëggoon ko régler, mais mënoon na ne rek média yi am na loo xam ne bu ngeen ko defatee, CNRA ci boppam la ñuy taxawal mu def liggéeyam. Nangam da ngeen koy bàyyi wala ñu rëq seen digg, bu yàggee ñu tëj. Ñaata média la fi Macky Sall tëj? Te pourtant yi mu leen tëjee dara valable ci. Pourtant ñu ngi leen bàyyi ñoom ñuy exercer, amuñ ci problème. Waaye nag boo jógee di si waaw.
ARTP Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Déplacé woon ba Walfadjri.
Ba Walf.
Naan da koy tëj.
Voilà.
Te amu ci woon benn droit.
Maanaam pour wax la foofu ne su fekkee ne média nga boo xam ne li nga tànn mooy saboter l'État, am sa benn chronoposant wala leneen ak leneen koo xam ne la muy def mooy xotti wor ma. Dégg naa ci yu bari nag, même bu Makumba Bey di wax ba naan waaw, boo waxee ñu ne la buñ ko waxoon sa waajur wala nangam, loolu du saaga, loolu du saaga, insulte lañ, loolu du insulte, du saaga. Insulte mooy saaga, offense xas la tudd. Déglu ma rek, li may wax lu ma kii la, maanaam ay wolof ñooy wax, parce que yenn saa yi ci jeu de mots yi jël lee jox ko lee, kenn waxul leen ne insulte président, offense, insulte à président de la République, offense lañ wax. Est-ce que dafa offensé wala offensé wul, loolu beneen la. Léegi loolu su amee mbir am, li ngay reprocher état da nga ko war a reprocher sa bopp.
De pouvoir dire ma priorité.
Ousmane li ñu ko dénk remplir na ko fidèlement. Président moo falu jox ko njiitu gouvernement muy doxal. Yow Youssou Ndour moo moom këram jox la nga nekk, dañ daan wax moom moo taxaw na fii ne directeur programme, ñu ko fi wax masu ko dindi. Bu yàggul lay doog a daw responsabilité ne du directeur de programme, moom moo topp ci PCA bi, adjoint, maanaam Youssou Ndour, maanaam mooy kàddu kër ga bokk wala li nga xam ne mooy groupe bi, ay responsable. Déedéet, dama ne li mu wax, waaw, non, li may wax rek laay wax. Voilà, waaw, non, dama ne loolu bu amee, waajaa ngay boole li muy boole di leen fay, dem ba mu yàgg nekk ci difficulté. Yow mënoo yor sag réewande, ku wax nga yóbbu ko frigo ba pare te yaa ngi continuer di ko fay. Aïssatou Diop Fall yaa ngi koy fay, mais mi ngi këram di doxal média am.
Yooyu yëpp di charge bu metti ci kii. Yow nga waroon nekk fii ci jafe-jafe, war a wut, même bu dee yaa ko yàq, ay defarkat jóg, comme ku mel ni Abdoulaye Cissé wu Mbaye Garmi wala keneen ak keneen, jóg dem waxtaane ne ah, affaire yi kat lii la ñuy def, dañ koy soppi, dana équilibre, parce que loolu rek lañ leen laaj. Man d'accorduma benn média bu toog dajale ay chroniqueurs yoo xam ne yuy xas ñi nekk ci gouvernement bi wala yu demee noonu, wala ñoo tamit dañuy beru ñoom képp ci benn télé, comme ni muy amee fu bëri, di xas opposition rek, doo gis keneen ku fa toog man leen fa défendre. Man loolu daf ma soof. Man dama d'accord ne média yépp dañu war a équilibré lañ man du càggane du tee nag yow journaliste mën nga far wala borom tere bi dem farakkee, mais da ngay équilibré. Mais di soxlu loolu noonu bu amee ki léegi yow boo ko defee nit ki ba mu gis ko ne mais man nag ku ma xeex ma xeex la, ne lu ngeen di wuti moom taxawul ne bu fa kenn demati de, forcé wu leen ne bu fa kenn dem de, ne la ngeen di wuti ci foofu fu lay xas wala nangam la dafa joxe nit rek ki jàpp ne waru faa dem, parce que Ousmane man bu ma waa TFM invité woon damay dem, parce que nekkuma directeur ci gouvernement bi, nekkuma leneen ak leneen ak leneen. Gouvernement bi ci boppam nga jóg di ko contre te defoo ko ci loyal.
Mais su boobu ne yëfu Sénégal la ngoon waxtaanee.
Waaw.
Amuñu woon waa benn yoon di beddi.
Déet, non, ñoom dañoo dem Grand Théâtre ñu génne leen.
No, ñëwuñu sax.
Waa déet.
Parce que amuñu invitation.
Déedéet, non, invitation yi niñ ci jote?
Ah, demande d'accréditation.
Ci fan?
Ah, xanaa ci biir gouv ñi nga xamante Waaw.
Waaw, ci plateforme bi. Mu nekk ba minuit ca ñu tëj, yéen da ngeen a yéex a dugg.
Mais est-ce que télé, est-ce que TFM na loolu def?
Déedéet, non, waaw, da nga leen koy laaj ñoom ba mu wax ko. Bu taxawee wax ne dañ dem nañ bind nañ à temps nga doo ko wax, bul ma indil lu ñu
Mais aussi ça, est-ce que tamit lii yëfu Sénégal la?
Waaw.
Est-ce que tamit yoon tamit ñuy beddi?
Waaw, bu dee Boycotté lan? Fan lañ boycotté? Fan lañ
Bu booba nee na mbiru Sénégal la.
Waaw, mbiru Sénégal Lan mooy beddi ko?
Sonko di préparé. Lu tax ñu mën a bedd ay
Lan mooy beddi ko? Dañoo ñëw ñu génne leen ne leen du ngeen dugg Grand Théâtre, wala dañoo bind wut wala nangam, wala ci émission bi ngay wax?
Waaw, nee na.
Émission bi ngay wax, xam naa émission bi ngay wax.
Nee na Émission bi démb war na am sax représentant parce Loolu naqarlu na ko bu baax a baax.
Waaw, léegi nag nu mu koy amee te Déedéet, déedéet, bu leen xeexati. Soo ko dene ku ma xeex ma xeex, non, bu koy naqari moom taxawoon na ne fii dañ koy seetaan, xam nañ ne da ngay seetaan, yabaluñ ko fa.
Naqarlu na ko.
Léegi est-ce que communication gouvernement bi jàll na wala jàllul?
Te ça may ma rek ma kii.
Waaw.
Te Sonko bañul contradiction.
Waaw.
Li ko waral, li koy prouver mooy Madani xaw ma kan.
Madani Kane, oui.
Xam nga opposant la, et cetera. Bi mu defee contribution, permettre na ko mu ñëw Grand Théâtre, poser question.
Wax na.
Sonko tontu ko. Laaj na ci ay teggin. Tontu nañ ko ci ay teggin. Xam nga kooku bañul contradiction. Li ñuy bañ kay mooy ku toog koo xamante ne di ñàkkee teggin kilifa yi, di wax wax ju ñaaw, di saaga ak di loolu, di manquer respect nit ñi. Mais mën nga toog ci plateau bu la neex, wax sa xalaat, boo d'accord nga ni d'accord naa, boo d'accord nga ni d'accord. Loolu kenn bañu ko.
Da ngaa ñëw koor, nit ñëw fa indi benn sujet bu am solo. Nit taxaw di ko jaay reewande. Kooku ne tekk, nga ne tekk. Ba biñ demee ba mbir directeur programme kii bi nu mu tudd ki yore Plateau bi.
Plateau bi. Der, Abdoulaye Der.
Ablaye Der, parce que bis boobu kii gère grand kii Quartier général.
Quartier général.
Ci koor gi.
Pape Cheikh moo doon toog, mais jamono daf leen di puus bàyyi leen ñoom ñoom moom moo mujj di intervenir. Yambar mi doon jiite plateau bi, émission bi war ko taxaw ne pat non, yambar la loolu yéen, non, yambar mooy li nga war a ku ñàkk a waaye non, man da xam nga ne dama ne yow boo yambare woon ma wax la ko, man aw ma ma ne man aw ma problème yi nga am yow, yooyu nga am yow yaa ko am. Man saagawu ma, waxuma leen li may wax dëgg la. Ki war a def li mu war a def def kooku am yambar la. Boo taxawee ab invité, yow yaa ngi ni jàpp ne dama nangam nga di ma femm, parce que bu ma waxoon dama lay déglu. Yow boo bàyyee ba loolu yàqu, am yambar nga bu boobaa. Loolu mooy wax ji. Léegi buñ ko defee femmoo ko ba kooku di ñëwaat nga naan suñ émission ba amoon na buzz, kon yaa ngi jàpp ne ki rabaissé nit, ki toroxal nit wala yu demee noonu, loolu moo am. Tey dañ cee waroon a def rëq seen, parce que loolu rôle directeur de programme la. Léegi daw na ne dootul directeur de programme. Waa d'accord, waa léegi yow yaa ñëw kenn ku ma xeex ma xeex la, wax ay nit ne leen lu ngeen fay def, ñooñu ne ñoom dootuñ fa dem. Avant mu koy wax sax am na ñu taxawoon ne duñ fa dem, keneen ak keneen duñ fa dem. Léegi demuñ fa, yow nga taxaw di naqarlu. Nul ne peut prévoir de se prévaloir de sa propre turpitude. Du noonu ko.
Waaw.
Léegi pourtant communication mi ngi jàll, même foofu sax ma ngi fay jàll, parce que li ngay wax, wax ko contre le gouvernement. Malal ñëw génn comme exemple, bay joxe exemple ne maire la wax foofu law bay nag. Malal, tey damaa bëgg nga jël bind ma wax la.
Fu Malal?
Waaw, lawbe daawul wayaan ca démb nag laa wax. Wuude tëgg Réew mi dem ba jamono bi ñu tubaab bi nootee, surtout bi ñu post indépendance ba après indépendance noonu, sécheresse bi ñëw les années 70. Waxuma la lawbe mu mujj na ay géer sax taxawoon di yalwaan. Am na jamono boo xam ne sëñ Moussa Ka, xam nga lu taxoon mu génne xarnu bi? Yërëm ñu naatal xarnu bi. Avant boobu mooy les années yi nga xam ne booba la sëñ bi jógee foofu ci jam boobu it jamono bu metti. Waaw, ña daan joxe ñi ngi laaj. Bam naan boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def la ñu defoon, xanaa yëgoo ni yaru nañu. Ak yem koy doon wax yépp. Loolu dafa mujj joo lawbe bi da daan yett yor expertise am. Xam nga lii ñuy wax baatu ñeeño mooy ñeeñalkat, mooy l'artisan ñeeñal. Dégg nga?
Ok.
Maanaam mooy ñeeñalkat. Ñooñu mooy ràbb bi muy ràbb. Tey boo demee Europe ñoo fa gën a am, ñoo yor industrie ci wàllu tissu. Yettkat bi di lawbe bi. Maanaam bu sono tey demal ci Europe nga xool leen. Uudekat bi, maanaam kiy wulli der nekk ci loxo ndey ak ki koy ëw. Loolu yëpp c'est de l'art. Ñoom sax ñoo daan formé wu seen biir seen bopp. Di jëlantey soxna ci seen bopp bañ expertise bi génn. Kenn moo daan wayaan ci ni Sénégal, société tradition sénégalais, surtout wolof, muy géwal. Te boo xoolee temps moderne, les géwal de temps moderne nii, yéen journalistes yi la. Yeneen koor yaa ngi fi, lu tax defaluñ leen appui wala aide nu ngeen ko tudde? Pourtant yéen lañ koy defal. Kon dañoo gis ne li ngeen man te ñeneen ñu bëri mënuñ ko, te ngeen lu leen fay wuutu ci wàllu communication ak yëpp solo su mu am, moo tax ñu leen di defal appui wala aide à la presse. Ca démb moo taxoon ñu daan may géwal bi, boo masaan di war a dugg ci kii sax am na looy sedd géwal bi. Kon boo demee bay ñëw di caricaturer ba naan maire bi doon ànd ak doomam di wayaan, maanaam loolu xamadi la. Maanaam li doy waar ci penc mi mooy.
Sonko daan ni.